Xabaar yi lañu leen di baaxee tey si alxamis gi yem ak 26 ci weer wi, ma di leen dalal jàmm. Bokk na ci lu ci gën a fës, lakk gu métti gam ca service de néonatalogie bu l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon, 11 liir ñàkk ca seen bakkan. Tontu gu ñagas ga Bougane Gueye Dany baaxee taskatu xabaar wi di Adama Faye, daañu leen ko faram-fàcceel ci digg xibaar yi. Ndiaye TFM la ñu animateur gi di DJ Yves di dikk rek ci feebar ba ko yóbbu, daañu ci ñëwaat. Ndogal la njiitu réew mi Macky Sall jël ci lakk gam itam daañu leen ko xamal. Tàggat yaram ca toftandi ni ñu koy defee saa su ne rek, mbokk yi, ngeen taxiru as lëf bàkk ba jib, ma daal di leen koy yaatu. Mu ngoog, bàkk ba jib na. Nuyu naa leen bu baax a baax, yéen ñi safoo di ñu teewlu ci Dakar Buzz, dal leen jàmm ci xibaar yi. Kawteef moo am ni ki démb ca l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon, ab lakk gu metti moo fa am, 11 liir ñàkk nañu ca seen bakkan. Njiitu réew mi Macky Sall àdduna ca nag jaarale ci ay mbind di ko nakkaxlu tey masaw waay juru gune yooyu ca des. Lu ni mel sax tax kuréelu Yewwi Askan Wi dakkal seen xew-xew ya ñu waroon amal rek diiru 3 fan fii ak ba ñuy leeral la wundu lakk ga. Ña ngi ko xam ne ci ab communiqué gu ñu fësal. Gannaaw lakk googee amee ca service de néonatalogie bu l'hôpital Mame Abdou Aziz Sy Dabakh, ministre de l'Intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome dem na Tiwaawoon guddi kàllax bay démb gi, ni ko xibaar yi xamle. Lu ni mel nag ngir amal fab saytu ci yàqu-yàqu yi, waaye itam jaale waa kër ak liir ya ca ñàkk seen bakkan. Jëwriñ ji ñu dénk wàllu wér gu yaram nag moom Abdoulaye Diouf Sarr, ña ngi ko woowee ba Davos ca Suisse gannaaw ba ko fa mission yóbboo. Mu mel ne nag journaliste bile di Adama Gaye dafa am rek ay dossiers yu tege ci njiital kuréelu Gëm sa bopp bi Bougane Gueye Dany. Loole nag la ñu nemmeeku ci mbind ya mu mujjee fësal ci page Facebook am, ndax jugul ci di tudd rek turu Bougane Gueye Dany bi, naan ko rek Bougane loo sekk ak Mamour Colombo Gaye dafa bëri ay dossier ba nga xam ne rek ñenn ñi dañ koy def ay ree su leen gisee ñuy da tëb di dal. May leen ma lëwal mu di nag ay mbind yu Bougane tontu ni ko doyen Adama Gaye, mag bu baax du fen, boo amee dara ci président Bougane Gueye Dany publier ko te nga wëyëg rek sa ay investigation. Fàttewuñu mbiru Morgane, tënkee ko ni rek àlla boni mag buy fen. Élément yu commissariat spécial bu Touba amal nañu descente bu rëy ca bërëb ya defkatu ñaawteef yi ëpp lu ñuy daje. Ni ki noonu nag ndawi commissaire jegaan seeni dugg nañu ci gox yu bari fu ci mel ne mbaax ya, buntu Pikine ca Touba, gare bu mag ak rond-point bi dox rek diggante Mbàkke ak dëkk bu sell ba. Ci googule opération de sécurisation nag takk der yi teg nañu ca loxo 72 nit, ñett ci ñoom ña ngi leen jàppee yamba. Aminata Touré daal dina jéggalu secrétaire général u SYNPICS bi di Bamba Kassé gannaaw coow la doxoon seen diggante ak journaliste bile di Ngone Diop ca ndaje ma ñu woote woon rek siège u APR ga. Tête de liste kuréelu Benno Bokk Yaakaar gi nag jéggalu na journaliste bi. Bamba Kassé nag tontu na ko di rafetlu doxalinam ak responsabilité ga mu ca àndal, teg ci di ko xamal ne rek yaakaar na ni danañu def li war ngir assurer couverture xew-xew yi mu ànd ak sécurité. Procès wu aide infirmière ga ñu doon tudd ci mbirum liir ba ñàkkoon bakkanam ca l'hôpital El Hadji Ibrahima Niass bu Kaolack, dañu ko mujj toxalaat rek ba benneeli fan ci weeru juin. Di fàttali rek ne moom ndaw soosu la ñu di ko toppee ci mbir mi, mi ngi yemoo ko mise en danger de la vie d'autrui ak usurpation de fonction de médecin. Fi mu ne nii nag ay kàddoom la ñëpp di waxtaanee moom Bamba Fall gannaaw janoom nga woon ak taskatu xabaar yi mu àndoon saak ay ñoñam. Dafa jotu appelu kenn ci ministre ya di ko xamal ni rek ndaje la woote te mi ngi attaqué njiital kuréelu Pastef bi Ousmane Sonko, boole ak ay ree tegal ko ci naan ko rek seetaan ko. Lu ni mel nag ñu bari nee nañu xamuloon ni kàddoom yooyu dana génn ci micro yi bay tasaaroo. Kawteef moo am talaata 24 ci weer wi ca Missirah Dantila nekk Medina Bafe ca département wu Saraya. Juróom-ñeenti gune ñoo demoon rek ca fleuve Sakadora doon sangu, ñett ci ñoom des fa, ñoom ñett ñëpp nag toll ci 8 at, ci ndox ma la ñu labee. Waaye juru kenn ci xale yi jot a mucc di xam ne ni rek yëf yaa nga am ay boori 16 heures. Xale yi tàmm nañu nag di fa dem ngir sangu, ba ñu sangu nag la kenn ci ñoom dem fu sori, ñett xale ya daal koy topp, ñu dem ba mënatuñoo fay. Xale ba nee na nag jéem na leen muccal waaye dara. Élément yu brigade territoriale Saraya demoon nañu ca bërëb ya ba amal fap saytu, évacuer corps ya centre de santé wu Saraya, ubbi nañu ca l'enquête. Naqar ak tiis moo fi wàcc yemoo génn pa dina ministre conseiller bile di Cheikh Mbacké Sakho. Diiru at nag daanaka la tëdd feebar, doon dem réew tugal ngir faju, mujj na nag wuy ji boromam. Moo fi taxawal kuréelu soppee Serigne Modou Moustapha Mbacké, may njël benn xalifa général des Mourides. Dakar Buzz ngi bokk nag kari waa képp ku di xamee lam, rawatina rek waa këram, te di ko ñaanal borom bi xaaree ko aljana. Ba tey ci googule kawtee fam ca l'hôpitalu Tiwaawoon, kuréelu buntu bi ñoo di ca du jaarale ko ci ab communiqué di ca bira rek métit ga ñu am ci 11 liir ya ca ñàkk seen bakkan. Jaale nañu leen it seen waajur ya, tey ñaan rek nguur gi mu jël en charge yooyu les familles. Nee nañu nag jot na ñu samp ca kër pajkat bu ne ay service d'inspection, d'entretien et de maintenance de qualité ngir jëlee fi xeetu jéye yu ni mel. Kii di Abdoulaye Diouf Sarr Itam yëkkati na ca ay kàddu di wax ni rek lu métti la. Ba ñu ko yëgee nag, dañu woo direction ba ngir xam dëgg-dëgg la xew. Ab court circuit la ñu leen wax. Nee na nag amoon na ñaar ci infirmière ñoo xam ne rek ne woon nañu ci situation bu doy waar, waaye alhamdulilah ba mujj nañu caa génn. Soxna si di Ami Samb bokk na ci ñi teewee lakk ga gannaaw rek ba mu àndee woon soxna su doon wasin. Nee na nag ka mu andi woon dañu ko césarienne. Médecin ba ko fa yebal da koo jox kayit gu mu leen woon rek, waaye xooluñu sax kayit ba, ñu daal di koy perfuser. Ay waxtu ci kanam nag ñu piqûre ko ngir déclencher accouchement bi. Si la tàmbalee sonn, daal di leen xamal ne rek lu ko mënti dal ñoom la, ndax doomam césarienne dong la mën a juddoo. Ami Samb di wël naan rek lakk ga ci biti la leen fekk. Ba mu gisee saxaar si la wax ka mu àndal ni ko service ba xale yi nekk mooy lakk. Nee na nag li mu liir ya gaañu weesu na lim bi ñu joxe ci presse bi di dem, te prise en charge ba dafa des, ndax mënoon nañu leen jox seen liir bi nga xam ne rek dara jotu ko woon, waaye dañu sàgganee yëf yi. Ñeel ñàkkum kaaraange gi, police daal dina amal opération de sécurisation gu mag ca Mbour ak Saly. Ndawi commissaire El Hadji Bayti Séné nag dugg nañu guddi démb gi ci gox goxaat ya ngir raxas. Niki noonu nag teg nañu loxo 52 nit, 42 ya ñu ngi leen jàppee vérification d'identité, juróom ya ivresse publique et manifeste, ñaar ci ñoom détention de chanvre indien en vue d'usage ak kenn ku ñu jàppee sàcc. Jàpp nañu it 23 moyens roulants, 19 di ay moto ak 100 pièces ak benn. Njaay bu TFM, gannaaw ba mu tëddee feebar lu yàgg, faf borom bi mujj ko mooma. Lu ni mel nag jurub tiis ci askanu Sénégal yépp, rawatina ay njegeñaaleem. DJ Yves bokk na rek ci ñi njëkk xam ne ni Njaay dafa feebar. Delsi na nag di wax ni rek Njaay tumeur la amee woon, mu di feebar bu nga xam ne rek da lay ŋàcc ngay jeex loolu. Nee na nag li ñu ci waroon def yépp def nañu ko ci, ndax yóbbu nañu ko kër docteur, defal ko opération, waaye nag bu Yàlla soxlaa da ngay ñàkk. Ba tax na rek ñu ñaanal ko dong ci des. Gannaaw njiitu réew mi, kuréelu Yewwi Askan Wi ak bu Aar Sénégal, kuréelu Benno Bokk Yaakaar itam métti lu nañu la am ci l'hôpitalu Tivaouane. Ñi ngi fi ne seen taxawaay nag waa kër gune yooyu ca des te di leen jaal xalifa général lu dëkk bu sell ba. Nañu ko xam ne rek ci seen document ba Bennoo di wax nguur gi rek mu def li war te taxawu famille yooyu le ba noppi rek ubbi ci l'enquête ngir xam la andi lu ni mel. Démb ci àllax ba gi, COJER bu Matam dañu doon amal assemblée générale ngir boole rek ñi ëmb ci Benno Bokk Yaakaar yépp. Niki noonu nag ba coordonnateur ba jëlee kaddu, ña fareek ministre de la Justice Malick Sall dañu attaqué Yero Farba Sy. Ci noonu nag la xeex jibee diggante ndawi Farba Ngom yeeg Malick Sall. Partisan wu Malick Sall yi nee nañu rek Farba Ngom dafa jënd Yero Farba Sy. Aminata di membre COJER nee na nag COJER dañu war a neutre, bañ di parparloo. Muy wéyal naan Farba Ngom saay su amee dagg-dagg ak benn responsable bu département wu Matam day jaar COJER ba noppi, te loolu dootuñu ko nangu. Bu bëggee régler ay problème politique am, na jël rek ay responsabilité am, waaye daal day jafandu rek ci kii di Yero Farba Sy di dal ci kaw homme politique yi. Serigne Mansour Sy Dabakh teewal na xalifa général des Tidianes ak waa kër El Hadji Malick Sy yëpp ngir firnde seen taxawaay waaye jur ya ñàkk seen doom ya ci lakk ga. Jottali na bataaxalu xalifa bi ministre de l'Intérieur. Délégation ga mu àndaloon ak personnel l'hôpital ga ak famille wu victime ya, ma nga àndoon ak Serigne Moustapha Sy Al Amin, Serigne Moustapha Sy doom ci xalifa général bi, Serigne Pape Abdou Sy doom ci Serigne Maodo Sy Dabakh, Serigne Pape Abdou Sy doom ci Serigne Mbaye Abdou, Serigne Bachir Sy doom ci Serigne Mansour Sy Dabakh, Serigne Moulay Abdou Aziz Diop Makhtar ak soxna Oumou Kalsoum doom ci Serigne Mansour Sy borom daara ji, ni ko Le Soleil di xamle. Askan wi nag méttitu xol la ñu yeewoo ci kawteef googu am l'hôpitalu Tivaouane. Niki noonu nag woykat bile di Youssou Ndour barkeelu na ca ci ab publication gu mu def di wane nakaram. Xamle na ni nag ba foofee mu nekk ca Canada xolam neexul. Mi ngi jaale way juru xale yi ci turu Super Étoile yépp. Nouha Cissé, Mame Cheikh Dramé ak Mamadou Dramé dañu leen teg loxo di leen toppee association de malfaiteurs, détention et trafic de chanvre indien, gannaaw ba ñu fekkee si ñoom 50 takku yambaaw ak juróom-ñett, lépp di 63 kilogrammes ak lu tekk. Nouha ak Mame Cheikh Dramé ñu ngi leen jàppee ci seen woto, ñu dem Parcelles Assainies unité 11, teg loxo Mamadou Dramé, fekk kook 20 takku yamba ak juróom. Mamadou, ba ñu ko laajee nag, dafa ni Nouha moom yamba ja yépp. Moom it mu nangu ak tuuma ya tege ci ndoddam yépp, waaye nee na rek moom ak Mamadou ñooy ànd ci liggéey ba, te sax Mamadou amoon na lenn ci yamba ja. Nouha nag police xàmmee nañu ko rek ci la jëf, ndax mës nañ koo seet tekk daanu 10 at. Ña ngay woye waxtaanee rek 11 liir ya génn dina ci lakk ga. Ancien capitaine gendarmerie gi lee di Seydina Omar Touré biral na ci ay kaddu. Wax na ni nag lu ni mel a tax sax ñu toxal interview ga mu waroon def ba gaaw 28 fan bu 20 heures jotee. Capitaine Touré masawu na famille rek te di leen jaal seen doom ya. Bu nu sukkandikoo ci communiqué wu Seydou Gueye, may ministre porte-parole di coordonnateur communication bu présidence de la République, njiitu réew mi Macky Sall déclaré na rek deuil national 3 fan li ko dalee alximisu tey gi leex gannaaw lakk ga am l'hôpital Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh bu Tiwaawoon, ay liix des. Niki noonu nag drapeau yëpp la ñu yëgal fépp ci réew mi. Macky Sall sax dana del si Ndakaaru aljuma ji di ñëw. Tàggat yaram lañu koy ndar keppee, ni ñu leen ko waxee woon rek ci bopp bi, mbokk yi.
Ca cérémonie wu remise de trophée bu saison 2021 2022 ga ñu ko primé woon but bi gën a rafet ci saison bi, Bamba Dieng dafa biraloon ni rek daa bëgg a des Olympique bu Marseille. Journaliste su équipe bi lee di Bertrand Latour moo joxe woon xibaar wi ci xew-xew ga. Dossier wu Bamba Dieng nag ña nga di ko waxtaanee ca biir espagnol bi lee di Pablo waru sax jël ay proposition yu gën a suufe 15 millions d'euros, ni ko quotidien régional La Provence di xamle. Mbokk yi, li la ñu andi loon tey ci xabaar fii ci Dakar Buzz, dañu leen ko toppalaat ci lu ci gën a fës ba ëllëg, incha Allah.